شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.
بسم الإله ينمو.
Muassasatul quraani li taxfiisi wa tarbiyati al islaamiya, internat Ahibaahil Xadiimi li nusrati diin al qawim, di daara ju yar ak jàngal xale yi alquraanul karim ba ñu wattu ko ci diir bu gàtt ci riwaaye wars, boole kook njàngum xam-xamu diine. Dina ubbi daaray soxna yi ci weeru gàmm wi nu jëm, dem soob na Yàlla. Ku ci bëgg a dugal sa doom, mën ngaa woo sëñ Moustapha Seck, sëñ daara, ci 78 681 93 88, 76 498 48 19. Touba Ndindi, yoonu Nibo ji. Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba 12 ci rabiul awal, muy weeru gàmmu, di ñetteelu weer ci atum 1448 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 26 ci weeru ut ci atum 2026. 12 bokkul ci lim yi fàtte, lim bu rafet la. Bi suba àllarba bi, li ñu ci taamu mooy ku ca daloo. Li ñu ciy teete rek wattandiku mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo wala ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanuk bis bi: yow sama boroom, Yàlla nag ma jéggal samay njuumte bésu fayantoo ba. Rabbi xfir li xatiati yawma diin, rabbi xfir li xatiati yawma diin. Aaya bis bi, sunu boroom wax na ci Alxuraan ne: te du leen digal jàppe malaaka ya ak yónnente ay yàlla, ndax du leen digal jëfi yéefar ginnaaw bi ngeen wommatoo jëm ci Yàlla. Suratu Ali Imran, aaya 80.
ولا يامركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا أيامركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون.
Sadaqallahul azim. Xadiisu bis bi jëleef na ci Anas Ibnu Malik, Yàlla na Yàlla gërëm ko, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: sunu boroom bu nammee ci ab jaamam aw yiw, da ko koy jëfloo. Ñu laaj ko ne ko: naka la koy jëfloo, yow yonente bi Yàlla bi? Mu ne leen: da koy defal tawfiq mu jëf-jëf ju baax njëkk muy faatu. Xadis bi Ahmad ak at-Tirmidi nettali nañ ko. An Anas ibn Malik qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ida araada allahu bi abdihi xayran istaamala. Qaalu: kayfa yastacmiluhu ya rasulallah? Qaal: yuwaffiqu li amalin saalixin qabla al mawti. Rawaahu Ahmad wa Tirmidi. Waxtu julli suba, waxtoom dana tàbbi 5h40, 5 waxtu yu tegal 40 simili. Tisbaar 13h36, benn waxtu wu tegal 30 simili ak juróom benn. Tàkkusaan 16h36, 4 waxtu yu tegal 30 simili ak juróom benn. Timis 19h25. Gee 20h36, 8 waxtu yu tegal 30 simili ak juróom benn. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee Saalum wala Gànnaar, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h55, 6 waxtu yu tegal 55 simili. Di so 19h21, 7 waxtu yu tegal 20 simili ak benn. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin. Kafe Touba Ndaanaan di kafe gu set te sell te wóor. Am na juróomi xeeti kafe: kafe gu ànd ak jar, kafe kese gu raxul dara, ak kafe gu ànd ak jar ak xorom polle, ak kafe gu ànd ak poobar, ak kafe gu ànd ak jinjeer. Képp ku ci bëgg ak foo mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew, mën ngaa woote ci numéro yi: 77 120 69 95 wala 70 781 11 71. Kafe Ndaanaan di kafe Touba original gu raxul dara moo doon ànd ak yéen seen arminaatu bis bi.
شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.